Waaw, xanaa tiit rek, ndax jàngat yi ñu si mën a def bari na, waaye bokk na si tiit biig nelawuma dara.
Yow?
Waaw.
Lu tax?
Damaa tiit.
Ay ca bismillah.
Ndax ku si demee ni Antoine, dégg nga ko, ak keneen ak keneen, loola dinañ si dikk. Ñu ne dañoo jàpp ay terroriste, ñu ngi si kaso bi. Ay force spéciale ñu ngi si kaso bi. Ak ñoo xamante dañ doon doxu ñaxtu di taal ak a sàcc, ñu ngi si kaso bi. Te ñoom maanaam dafa am ñu ne ñoo leen jàpp preuve, ñu am preuve jàpp leen.
Waaw.
Def leen si ay oto, yóbbu leen, wàcc leen fenn. Am ku yor këyit wala boog machine di leen laaj, ñuy tontu, ñuy bind. Bind li ñu laaj pare daal leen di defeere. Leen defeere, keneen ki xoolaat ba xam ne ñii ñoo def, mu jàllale leen. Ñooñu kon ay terroriste lañ la nga ñu xëy bàyyi leen, bàyyi ba guddi ba nit ñi tëdd nekk ci jàmm, ñu bàyyi terroriste yi ñu dugg ci dëkk bi. Ba pare ñu suñ kaaraange lañ bëgg. Def nañ lu ñaaw.
Dégg ma la woon. Kon ñun ñu ngi ak terroriste yi ci biir dëkk bi.
Ñu may nelawe ay terroriste, ay force spéciale, nga bàyyi leen si xaar bu guddi nga bàyyi leen ñu dugg si dëkk bi.
Assane du nit.
Ah, loolu wóorul.
Barke Alxuraan.
Maanaam ñun kon nekkuñ ci kaaraange.
Nekkuñu si kaaraange.
Kon dem nelawoo.
Nu may nelawe? Loolu kenn daa ñemee nelaw bii amul kenn kuy ab Sénégalais ko nelaw.
C'est ndax fi ñu jaar yëpp confirmé na ñii ay force spéciale lañ, ñii ay terroriste lañ.
Waaw, fi ñu jaar fépp dañ koy confirmer. Waaw, waaw, machine yëpp boo fa demee looloo fa nekk.
Ndeysaan mère Ami Dia dégg naa 50 000 la yónnee woon, moom ci la ñu ko nuus.
Gis nga ko. Tey li si gën a grand, ñoom mère Ami Dia seeni photo dañu, ñoom fañ nekk seeni photo la ñuy taf. Boo fa duggee da ngay gis seeni photo ñu taf ko ni ñii ay kii lañ.
Ca biir.
Waaw, dañu lay photo am fu ñu la dugal taf la. Tey ji bu ñu demee aéroport ñoom doon ñaan, buñ tàppee rek seen kii day ñëw, seen photo day ñëw, ñun la kii ab force spéciale.
Ñu ne terroriste. Oh, ñooñu lañ bàyyi ñu
Ñooñu ñu tëdd ba guddi ñu bàyyi leen ñu dugg si Sénégal. Loolu erreur bu rëy la. Kon ñoo bu fekkee nee nañ kaaraange nit ñee leen ñor, nañ laajaat lan moo leen ñor, mais du doon kaaraange Sénégal.
Est-ce que tàggu nañ Antoine bi ñu leen ubbi?
Ah non, Antoine moom dinaa dikk ci moom léegi nag. Lii sooy bu pour kii ko yomb na, pour président Macky Sall génn ci yomb na, ndax président Macky Sall mën naa am dañ koo nax, ndax dañ ne ko ñii ay lii lañ, ba mu xoolee xam ne ñii du añ loola, ñu jàpp leen tëj leen.
Ah, luy loolu.
Man nag damaa yaakaaroon yoon sooy bu ne laa yaa def, même boo defut am na loo sa nekk, ndax yoon dañoo jàng am xam-xam ba am lu ñu rawee bañ jël leen teg leen fa.
Si
Kon nag ñooñu gis nit ki jàpp ko ni ki ab terroriste la, xam naa ne war naa am lu ko si leer. Aw la fi mu la aw ba yót la seefam, seefam xool ba xam ne terroriste nga, mu yót la beneen seefam, seef ba xam ne ba terroriste, ñu dénkaale la, dénkaane la, kañ la dénk xam ne terroriste nga.
ñu téye la garder la.
Ñu xëy président Macky Sall daa waroon a wax bu leen bàyyee, ñun ko duñu leen bàyyi ndax ay terroriste la, ñun am nañ si lu ñu leer.
Waaw.
Président Macky Sall it moo ko doon conseil, am na droit mu ni comme que dañuy dugg si ay élection, am na droit damay garaas nangami nit, daal di natt ni naan dinaa garaas 100 nit wala dinaa garaas 800 nit, mu ñu tudde ko garaas.
Waaw.
Waaye nañ tànn ñi nga xam ne ay détenus politique lañ, te waxuñu ñoon ay détenus politique lañ bañ leen di dugal. Bi leen dugal dañ leen a jiiñoon leneen. Kon loolu
Moom sax mook Assane Gueye bi ñuy waxtaan nee na ko fii ñi ñu fi jàpp ñëpp dañ leen a jàppoo ci caay-caay tëj leen, amul détenu politique fii.
voilà. Léegi nag lenn doo ngay am jàmm am, mooy ñi nga xamante ni ñoo ne woon am nañ ci preuve ñii ay terroriste lañ, jiiñ leen lañuy jiiñ, jàpp leen tëj leen ci kaso bi, booba ba tey ñu ne fa. Nañ génn ñi nga xamante ni leer nañ leen ñoom defuñu, tëqewuñ, laalewuñ, confirmé nañ ko ba tax ñu génne ne ñi leen ko jiiñoon nag ba tax ñu tardé réew mi, nañ jël ñooñu dugal leen fa. Bu ko defee ñu mën a génne ñii dugal ñi.
Ñu remplacer terroriste yi.
Waaw, ñoom ñoo mën a remplacer ñooñu, ndax ñoom ñoo leen ko jiiñoon. Nit ki boo ko jiiñee dara bu ko defut, yow kooka day génn, yow mi ko jiiñ nga dugg ba xam la fa nekk.
Vraiment vraiment.
Kon maa ngi lancé appel li ko tàmbalee sa ministre de l'intérieur ba woon di Antoine, ñoom ñëpp ñi tuumaale nañ leen jël dugal leen foofa sa kaso ba. Génn ñi nga xamante ni defuñu, tëqe wuñ, laale wuñ, ñee ñu bàyyi leen sa kaso ba bañ réew mi dal, ndax li lépp lu réew mi egsi fii ñoom la.
Waaw. Feeg weddiwuñ lañ waxoon daal, kon génne nañ ay terroriste.
Waaw, même buñ ko weddee il faut ñu dugal leen fa, ndax it
Daa dama ne maanaam ñoom comme weddiwuñ lañ waxoon, maanaam ñoom génnewaat nañ ay terroriste dugalaat ko ci askan wi.
dugalaat ko si askan wi ñu ngi fi. Kon nag ñoom danañ dem ñu ràmpale ji ñooña toog fa ba lépp leer, ñu doog a xam ni kat nii la demee. Ndax sooy bi lii wax dëgg Yàlla amul nu mu métteewul, amul nu mu ñaaweewul.
D'accord.
Te lii wax dëgg Yàlla bu fekkee ni beneen président ngi ñëw, moo tax sant Yàlla ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye ñi dugg kaso am na solo trop. Waaw, dafa am solo trop, ndax xam nañ fi ñu jaar ak si liñ leen tëjee. Ñoom buñ toogoon président dégg ñu ni jàpp nañ ab terroriste, dañ leen wax tuug bu leen bu ma ko déggati. Ñooñu duñ waaw, ndax xam nañ nim de, xam nañ liñ leen laaj ak liñ leen jiiñ ba bañ àgg fañ àgg.
Ah, ndax ñoom dañoo jaar ci mettit. D'accord.
Loolu nag bu amee ñu jekki-jekki liñ leen jiiñoon dara du si dëgg, kon loolu day tuumaal si suñu justice. Lii seetalu justice bi de, dafa tuumaal justice bi tuuma bu rëy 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 rëy, tuumaal yoon tuuma bu rëy rëy rëy. Fi mu nekk nii mën ngaa def erreur sax ñu jàpp la tëj la, dañ naan dañ koo jaay loola rek.
Ndax bu njëkk dañoo yaakaar ne ku ñu jàpp rek ñi la jàpp teg nañ ko fu leer, ndekete ñi ñu jàpp lu ma 100 nit ak nangam dara leeru ci.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla métti na trop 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 son yi bu.
Jërëjëf Assane, am na solo, def na cri de cœur am. Wax dëgg Yàlla, wax na ay wax yu nag yu mat a bàyyi xel. Ñi jàppoon ne ay terroriste lañ, génne nañ leen, sànniwaat leen ci mbedd mi. Léegi nag nu ñuy def am na ci solo. 15 000 personnes yi seetaan, jaa ngeen jëf. Ku ci abonné wul nga profité nga abonné. Émission bi Jomet la tudd, mi ngi am altine ba aljuma 11h jàpp midi. Bekkaay bu Géejawaay Info mi ngi lay nuyu, mi ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi koy jaal maamam Ñu ngi koy jaal maamam ja, ne ko dañoo amutoon jot leen ndax réew mi
Mi ngi ci régie bi. Mi ngi ci régie bi.
Na waaj dem sa ñoom Cheikh Baara lu muy def siiri si sol na sile mu du sol na sili sile.
Sol de gilet kay.
Heure baa nga jot de 3 heures.
Alaaji.